Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahira no baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Dañoo jëm nag ci bis muy le 18 février, ñu ànd ki nga xamante ne mooy Petit Production ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Naaru Sogaas. Waaye Fourier dina fa daje ki nga xamante ne muy Caatu Jolof. Waaye nag combat ci biir combat, Sey Jàmbaar doomu Parcelle bi dafa daje ki nga xamante ne mooy Ngama. Bu jógee nga xamante ne day raatale waalo waa Kër Massar sax buun àllu baay ñaax ñëpp daal di koy gunge mu jëm arène nationale. Waaye nag balaa ma koy jox mu nuyoo, damay nuyu ki nga xamante ne mooy sama sponsor leader muy Ndoy Lumière. Ndoy yaay borom lumière yu baax yi, nee naa lumière boo jaayul baaxul. Mu nga fële nga xamante ne mooy Grand Yoff, boo demee ba monument soo laajtee waa kër Cheikhul Khadim rek ñu won la ko fa. Ndoy lumière yi baax na, leer na naañ, ku am sa bâtiment tabax ko ba pare rek boo ko woowee mu ñëw installé la lépp lépp lépp. Ngoma, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Matu, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Maa ngi tam maa ngi kontaan si sa dérangement bi nga def fii nii, maa ngi siy kontaan bu baax a baax a baax.
Tey waa Tekki Ma TV ñoo ñëw seet si la.
Waa Tekki Ma TV maa leen di béggee ñoom ñëpp. Di béggee, di leen béggee, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama waa koñ, muy waa Malika fii nii, cité Sonatel bi, waa Karoba, waa Arrêt 75, waa Yëmbal benn baraak, Kéejawaay, maa ngi woo ñëpp. Di nuyu tamit sama gaay yi fi teew nii. Di nuyu sama gaay yi fi teew nii ñëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu samay mbokk, di nuyu samay mag, di nuyu samay nijaay, sama yaay ak waa salle bi, waa rend bi miijo, maa leen di nuyu bu baax a baax, mawɓe lawɓe, sukaaɓe lawɓe, haa yeeso ko laawol, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu tamit sama gaay waa mafia sareet yi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit bépp mbaaru lawbe rek, maa leen nuyu bu baax a baax, ñoom ñoo siy jàpp. Ak sama booy nga gis nii si ginnaaw, ñoom ñooy dajale seeni 100 francs ak seeni fukki dërëm di ma ko jox. Waaw, billaay wallaay wa taalaay. Di nuyu tamit waa saal bi, dañ ciy sonn su ma amee bis, barke Seydina Mohamed. Billaay wallaay, moo tax bis bi daf maa jaral de. Bi di bis bii nii daf maa jaral.
Mbaa du bis bu la ñor la.
Billaay wallaay, ah yow mooy loolu noonu, xamuñu rek de. Le 18 la ñuy xam lépp bu soobee suñu borom. Billaay wallaay.
Ñu dalal la ci site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV. Balaa ñu ñëw ci le 18, Ngoma, lan moo la dugal ci làmb? Làmb nu mu méttee, lu la dugal ci làmb?
Waaw, làmb metti na trop sax. Waaw, metti na, surtout ment tamit ngeen nekk si gox boo xamante ni autorité duñ jàppale gars yi. Ñun suñ gox bii nii booy ñooy jàppale mbëri rek. Mais des na quoi, des na. Autorité dañ ñuy seetaan, mais ku si mel ni Souley aj daf may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Madame ay dara daf may jàppale, kooku sama maman la. Sama làmb ji passé moom lañ tuddee drapeau bi, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma ko. Barki Seydina Muhammad, madame ay dara aw ma fayam. Ku si mel ne Moussa Aj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, da siy jàpp. Billaay wallaay. Ablaye Diop, monsieur le maire, man mooy sama maire de, damay jàppale bu baax a baax a baax. Te bëgg naa làmb ji tamit ñoom ñëpp ñu ñëw takk si répp, ndaxte làmb ji ma soxla la, làmb ji ma bëgg la. Maa ngi dégg ñu naan ay doomu mbër ak affaire yooyu noonu, man lijjanti ma loolu noonu. Barki Seydina Muhammad, law bi ndaw bi moo ñëw. Billaay wallaay wa taalaay, damaa soxla de. Waaw, waxoon naa ko fi gars yi.
Préparation combat bi, fan nga ci toll?
Non, instant ñun moom bu ñu amee combat, bu ñu amoon combat bi dañuy entraîné. Billaay wallaay.
Mbaadu kon mbër bu ndaw day day pare.
Man damay man Bu nekk woon suba sax pare naa.
Mais ñaata séance instant bi ngay def par jour?
Maa ngi def trois, par instant ma def deux.
Lan moo ko waral?
Waaw, waaj rek.
Adversaire bi moo di toll wala?
Adversaire, maa ngi dégg ñu naan ay doomu mbër ak lii nii, moom am lañ lu mu doon am ñoom ba pare. Nañ ñu may ñu amagul dara ñu am. Dañoo foqale nag de. Modou am na lu muy am ba pare, ñoom tamit ñu ñëw toppaase ginnaaw, da ngeen foqale yéen ñëpp. Mais di ngeen xam ne si law bi ndaw bi ngeen di teere bu soobee suñu borom. Mais ñu ngi waaj bu baax.
Lu war a nga dañoo foqale?
Ah, Modou nekk roi des arènes, indi doomam yëpp naan dañ si dugg.
Ah waaw, gis nga fi mu nekk nii de, Petit Lo nee na Modou nee na su paree Modou moom la koy abal, su Petit Lo pare abal ko Sey Jàmbaar.
Noonu la demee. Man su ma paree si Sey Jàmbaar, maa bëgg Modou may ma chance. Non, Modou Lo may chance.
Non, est-ce que eh.
Non, non, na ma Modou may chance. Samp naa sama ndënd si kanam Modou Lo. Su ma paree si Sey, na ma Modou may chance.
Mais wàccaay combat bi sa diggante Sey Jàmbaar, combat bi diis na wala diisul?
Sama wax dëgg Yàlla, man moom daa oyof si man toll. Maa ngi dégg mu naan mag laa, moom ëpp doole, maa ngi dégg lekk. Loolu daf may gën a yokku jom. Xamul loolu noonu de.
Kon dégg lu ma wax, nee na mag nga, moo la gën a nekk xale. Te moom bëreeg yow daf koy neex, parce que à chaque fois heure buy bëree dañ ko naan adversaire bi ngay bëreel moo la ëpp doole, moo la sut. Moom nee na bëreeg yow da koy neex, te bu keroog bu ngeen jàppantee mu jàngal la bëre.
Noonu la demee. Man tamit bëreeg moom dafa may ne, xam nga la moo tax làmb yëpp dañoo jël naan doomu mbër ngay bëreel, ñoom ñoo la ëpp jàppale, ñoom ñoo la ëpp moyen. Loolu daf maa neex si làmb, te xam naa ne su ma ñëwee am na ñoo xamante sax dinañ ñëw jàkkaarloog man Moom la ñuy faral. Loolu daf may yokk, loolu daf may yokk jom.
Da ngay làqatu rek, dégg naa am nga jàppale bu baax sax. Dégg naa ay millions lañ la jox ci combat bi.
Waaw, gars yi ñu ngi may jàppale, barke Seydina Mohamed, am naa jàppale, ndaxte ku si mel ni ñoom Mandiaye seetaan nañ ma benn yoon, ñoom Mbay, ñoom Sadibou, ah waa salle bi yëpp ak sama boy yi nekk si ginnaaw fii nii, barke Seydina Mohamed, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Kon bi fii nii boo fi ñëwee le 18, billaahi wallaahi doo lii nii.
Wax du kenn du fi xaj.
Waaw, ku si mel ni ñoom Ramata fépp tamit maa ngi gis dañ may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Ramata.
Posal, damay ñëwaat ci yow. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Préparation combat bi, wàccaay gi, fan ngeen ci toll?
Waaw, ñu ngi koy préparé comme ni ko mbër yëpp di préparé, parce que Ngoma champion la, nekk aussi suñu xarit, nekkul lamb kese moo ñu boole.
Maanaam petit ba grand la.
Mais suñu maanaam depuis temps booy ba léegi. Waaw, ñu ngi ànd.
Maanaam carax plastique.
Waaw, ñoo daan bokk fu ñu daan entraîné, muy salle bi, lépp ñoo ko daan defandoo, toog naan ataaya, lépp. Kon tey bu amee combat bu mel nii, ñëpp dañuy génn jàpp ci.
Mais adversaire.
Adversaire moom, non, loolu du si dara.
Buy ñëw, couronne bi lay indaal di ko teg ci kawam saa su ne.
Doomu jaan taxul mu nekk jaan, parce que léegi métissage dafa am.
Ah, nga ne doomu jaan.
Taxul mu nekk jaan.
Nan ngeen jëm?
Métissage dafa am, doomu gaynde nekkul taxul mu nekk doomu, taxul mu nekk gaynde, parce que métissage aussi dafa am, n'est-ce pas? Donc ñun xooluñu foofu. Da nekk sax doomu champion du monde, xooluñu loolu. L'essentiel ñun lu ñu liggéey kese la ñu gis.
Yéen daal keroog le 18 février. Nan ngeen ñëwee fële arène nationale?
Non, boobu Day dañu maanaam day yomb sax su ñun, parce que bu fekkente ne entraînement mooy maye victoire, victoire baa ngi fi. Bu fekkee bëre moo koy maye, victoire baa ngi fi.
Yéen daal kon lépp a ngi fii.
Lépp pare nañ ko.
Pare ngeen lépp.
Tout lépp.
Ah.
Pare nañ ci plan yëpp laa la.
Lan nga koy yóbbante?
Leen la ñuy xaar arbitre wàccee loxam, ñu jaaxase sa waay.
Ngoma dox ci kawam.
Jeex na.
Buñ ne runkum daje.
Maanaam waaye yow loolu day féetee boor, waxuñu loolu.
Bu kurba ñi takkarnaase.
Gisoo ko dara kon.
Cey le 18.
Làmb ji daal benn affaire la.
Ah.
Mooy que say jàmbaar.
Waaw.
Na ñëw suku jébalu rek. Mu doon suñu taalibe, jeex na.
Ah.
Ñu wan ko yoon.
Jaajëf.
Mais bu ñëwee jaay affaire moom, ah, day ñaaw su ko dem rek.
Tey jàmbaar, ñu ne da nga ñëw sukk jébbalu, ñoo ko wax de, du samay wax. Kan la ci? Kan la? Mbës mbës pusil ni yow. Kan la? Pusil tuuti. Nuyu naa la, jàmbaar.
Maa lay fay, soxna.
Baa yaa ngi ci jàmm? Génn.
Sant Yàlla bu baax.
La da nga ragal say jàmbaar?
Man jegewuma sax fu ñu koy ragalee.
Yow doo ko xool.
Maa ngi nii jàkkaarloo ne ko xëj di ko xool.
Neexut a ñeme de.
Waaw, ngay waxal de.
Te ngeen lay jógee de.
Ñun Ngoma lañ àndal, duñu ragal tous. Yee bilaay, lu garaaw lañ lay tegal nag. Waaw, te di ko yóbbante naakaan doonu sa baay, doon sa baay ko gën. Yee.
Doon sa baay.
Doon sa baay ko gën.
Ah.
Waaw.
Kon moom dafa war a nekk doon sa baay.
Waaw kay, mooy muy jéem a naan ay nii. Ñun loolu dawul suñu yaram pour mu xam loolu. Le 18 Man booyam laa am lu may waxal quoi.
Doon roi des arènes.
Parce que ñun moom dañ koy waajal.
Dégg ngeen lu booy wax.
Waaw, léegi nag loo tax ma xool ma leen lancé waale message.
Lan nga wax booy?
Di leen wax ne ñoom bis ba nañ yaru, ñu dalal leen. Suñ réewee dañ leen ñuus daan leen. Barki maam Thierno. Wala déggoo li ma la wax?
Yaa wax loolu.
Billaay wallaay taala.
Waay, du samay wax de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa lay ziar.
Looy yóbbante ñoom?
Non, ñun amuñ dara lu ñuy wax ins bi nii.
Booy am na.
Ñun pare nañ.
Booy yéen a booy du ngeen fay seen booy ñee.
Non, ñun pare nañ fépp, pare nañ fépp ins bi nii. Fépp lañu pare. Ci kaw dañuy yëngal yëngal si suuf. Wallaay ñoom kenn du si feeñ. Ah, déggoo ma, see jaabaar, yow doo feeñ, doo mus a feeñ.
Yaa wax loolu.
Billaahi du mus a feeñ mukk mukk. Pare nañ fépp.
Booy yéen lan ngeen wax?
Ñun dañuy daan Ngoma kase. Ngoma seul, ñun Ngoma rek la ñuy topp.
Ngeen ne?
Ngoma rek la ñuy topp. Su jàppee Ngoma. Suñ ko jàppee, Sey Jàmbaar suñ ko jàppee dañ koy def maa fi dama
Sey Jàmbaar bu ko jàppee dinañ ko tippi tabax ndamaxee.
Tabax lañ soxla.
Da ngay ñuus daan ko, ñuus daan ko.
Ñuus daan.
Aja, gis ngeen de, nii rek lañ koy saa dafay saa su ne dafa day riir am ambiance. Mais Ngoma, dégg nga lu gars yi wax, mais gars yi dugguñ ci biir géew gi. Arbitre sifflé génn sa diggante ak say jàmbaar. Ngoma, sañ ngaa suul tànk yi ndengeñ yaram bi, jàkkaarloog say jàmbaar, dóoranteeg moom ay kurpeñ?
Sëy du ma bëreeg moom sax. Laa ma ji ni ñëw ma pour bëre sax. Dégg naa ko mu naan damay yooru, moom ak booyam, dégg naa ñu naan damay yooru. Ñuy wax quoi.
Waaw, ñu ne dangay yooru de.
Ñoom wax lañ ci am, boo yooyu noonu wax leen nañ xaar, maag Sey Jàmbaar ñoo nekk ci digg géew gi. Te billaay wallaay combat bi soxla ma ci pour ay ñëw sax naan damay ñëw di bëre nii de, dama koy duma pare doo ko bëre ak moom. Seydina Muhammad, billaay wallaay dama koy duma pare soo ko bëre ak moom, billaay wallaay wa taala.
Arbitre sifflé génn seen diggante.
Combat bi bëgguma sax bëre.
Bu nangoo kay, bu nangoo dëggal boppam taxaw, barki Seydina Muhammad, bëgguma ci bëre.
Mais nee na moom loolu la bëgg tamit, combat bi nee na nga yóbbu ko ardo, mu yóbbu la ardo, nga yóbbu ko ardo, mu yóbbu la Coton yi na bari.
Kii du mënumaa yóbbu ardo. Mënumaa yóbbu ardo. Man moom dinaa ko yóbbu ardo, bu bëggee pour taxaw dinaa ko yóbbu ardo ay quatre fois ba arbitre nangu ko sama loxo jox ma victoire. Bu nekkee nangu na loolu. Billaay, mais man tamit maa ngi nuyu tamit Bada 2. Sama nit la quoi, da doon bëre dimanche bi, mercredi ba le passé. Yàlla def, gis ngeen, yow moom yaa ngi fa woon, xam nga.
Mais gis nga ni mu def stade bi.
Waaw, gis nga, waaw, dafa mobiliser.
Doy na waar de.
Day mobiliser, barke Seydina Mohamed.
Non, doy na waar de.
Day mobiliser, champion la, barke Seydina Mohamed. Na ko gars yi jàppale. Mais tamit maa ngi nuyu sama waa écurie bu baax a baax, foofu laa waroon njëkkee. Ku si mel ni Diaz, maa ngi lay jaare, Abdou Seck, maa ngi lay nuyu, ak coach yëpp ak mbër yëpp, gis naa ñuy taxawee si làmb ji.
Coach yi dañuy sonn de.
Billaay wallaay, sama coach yi ak sama waa équipe dañoo sonn si làmb ji. Am na ñoo xamante ñu ngi fii sax jege fii nii, mais dañuy naan ay Sey Jàmbaar bu leen joxee dara ñu indi ko fii nii, mais da ngay gis coach yi ñooy bëgg a xeex ak gars yi, barke Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taala. Di nga nekk si benn gox boo xamante ne nga am benn bis boo xamante ne ñeneen ñi dañuy topp ñeneen ñoo xamante ne mooy loolu noonu. Te coach yaa ngi siy veille bu baax a baax a baax. Sey, yéen seen papa moo waxoon affaire bi léegi lamb sérieux la, mais yéen defoo leen affaire sérieux. Yéen a ngi xëpp, yéen a ngi sotti, yéen a ngi def lépp, mais da ngeen xam ne law bu ndaw ngeen fi fekk.
Kon daa am ay nit yu muy yónnee.
Billaay, non, yow.
Te lawbe bi daa xajam de.
Lawbe bi daa pare de.
Lawbe dafa xajam de.
Laa ilaha illallah, damaa pare de, barke Seydina Mohamed. Te dama lay wax de, lamb bu ñëw dama naan moom moo ma gënal. Billahi wallahi, lamb ji ni mayu ma si tarafatal ay ni. Billahi wallahi wa taala.
Kon mën nañoo gis combat bu neex a neex a neex.
Kii du ma bëre moom, dama koy duma ba pare doo kaa daan. Dama koy duma ba pare doo kaa daan. Damay ñaanal sama boy fa am combat yëpp, di leen ñaanal ndam. Sama benn boy bu tudd Pambay 2 da siy bëri si journée bi le 18 février da siy bëri, di ko ñaanal.
Bokk journée.
Waaw, di ko ñaanal ndam. Ku si mel ni ñoom Jackson ak gars yi fa bëre ñaax yëpp, maa leen di ñaanal jàmm baax a baax. Ñi fa bëre tamit am ndam, maa leen di ñaanal Yàlla defal leen ndam yi jig leen quoi. Ñi fa amagul combat, Yàlla may leen combat. Champion kese ñoo fa nekk. Ñun suñu écurie ay xale kese ñoo fa nekk. Billaay wallaay, di rampe bëgg a jaayante yegg bu sori, te incha Allah rabbi dañ fay yegg. Booy yéenante nañ jàmm te bëggante nañu, muy champion yëpp. Maa leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp tamit, di leen nuyu, di nuyu coach yëpp. Mbër bi si gën a mag ak man mi si gën a tuuti. Di woo mbër Malika yëpp. Ku si mel ni G, sama nit la quoi. Su ma amee làmb da si jàpp bu baax a baax. Ñoom Aliou maa leen di woo. Ñoom Boy Diop, woo mbër yëpp, mbëru Malika yëpp maa leen di woo. Ñoom Ama, di woo ñëpp, ñu wax ñoom ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Gis naa tamit ku nekk may woo, ku nekk mu may woo, billaahi wallaahi.
Waaw,
bis bi ñor nañu bu baax a baax, bis ñu war, waaw, ñoom teg soog di woo ñëpp, waaw. Di woo mbëru Malika yëpp, di leen woo bu baax a baax. Di woo na samay mbëru écurie, ku si mel ni Ndiaye Diène, ñoom Boylo, ñoom Pouy 2, ñoom Jokel. Xam nga Jokel suñu écurie la nekk, di woo mbër yëpp. Waaw, di leen wax tamit, xam nga, làmb seen bis la quoi. Di woo Bada 2, li nga si jàppoon da nga si doon jàpp, di la woo nga gën see jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di la ñaanal jàmm. Di woo sama mbëru, sama mbokku lawbe yëpp, ku si mel ni Jackson 2, gis naa ko, moom mooy woo di ma taxaw bu baax a baax a baax. Zil Diène maa ngi koy woo bu baax a baax, Sita Lawbe, di woo suñu mbër yëpp gaan, di woo gaa yëpp, di leen wax na ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. Làmb dama kaa soxla, barke Seydina Mouhamed, billaahi dama soxla làmb ji.
Ay ci looy tàggatoo ngeen?
Waaw, di woo waa Seras bu baax a baax, di woo sama mbokku lawbe yi. Mi salmini bandiraɓe Haalpulaar fof, kala mbiyo mbimi e mbiyami fof mi salmini mon. Wiyo mon en dañi combat mawɗo. Mais sohli kadi onon fof ngaron jaggon en no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Kadi neɗɗo so nani ɗum ɗo tan yo anndu ko foti arde jagga hen quoi. Onon fof mi noddi mon, mi noddi Fuuta fof mbeɗa nodda ɗumen. Mbeɗa noddi Mbumbal naaɓe, Meri naaɓe, Cikkite naaɓe, Galoya naaɓe, Golleere, sama dëkku yaay. Di leen woo bu baax a baax a baax. Di woo ñëpp, mi noddi mon onon fof. Kala to ɓiɗɗo Labbo woni, ɓiɗɗo Haalpulaar woni fof, mi wiya mi noddi mon yo ngar jaggon en no feewi, no feewi, no feewi. Kadi lamba ka ko lamba poɗɗo nawde men to woɗɗi. Mi noddi mon onon fof, yo ngar jaggon en no feewi, no feewi. Di woo waa Seras, di woo Mbaaru Lawbe yëpp, di leen woo. Di woo waa Cité Sonatel, waa Karo Bula, arrêt 75, Seeku. Waaw, ñëwul, ñëwul ñu jàpp ci. Di woo tamit sama boy yi, mafia saret bi, maa leen di woo bu baax a baax. Waa Njaago, Njaago Or, maa leen di woo bu baax a baax. Waa Xulle Siko, maa leen di woo bu baax a baax. Laay Diop Messi, maa ngi lay woo nga ñëw jàppaat si comme ni nga si doon jàppee. Ah? Waa Gétte gi maa leen di woo bu baax a baax. Waa ASC yëpp maa leen di woo, ASC Daaru, ASC Bisaab bi, Pastef, maa ngi woo ñëpp, waaw. Waaw, Xayra, maa ngi woo ñëpp, waaw. Di woo dofu Lobaati nag, maa leen di woo, dofu Badaa dey nañ ñëw. Noonu la demee, waaw, nga ne?
Dofu Badaa dey niñ def keroog, mbaal moom lañ bara def.
Non, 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 bii day raw, bii da ciy raw, barke Seydina Mohamed. Di woo nag sama boy yi ni ngay gis nii, ku si mel ni ñoom Mbës, sama tooma daa am combat, muy Ngoma bu ndaw. Waaw, Tëngéej. Le 4 février, waaw, noonu la demee, na si gars yi ñëw jàpp le 4 février, Yàlla may ko ndam, muy Ngoma bu ndaw, waaw. Tëngéej moom ñu ñoo ko moom, incha Allah rabbi, dañuy ñëw dem jëli ko ñëwaat, mu ñëw jaar sama yàlla, ma dem jëli lu des. Seeku, ar walla men mi haala koy déglu.
Déglu, dégg loolu. Ana mu?
Seeku, jox ko mu ñëw, mu annoncé gars yi, woo gars yi.
Ah.
Seeku, ar batu ɗo.
Ana Seeku?
Seeku ñëwal. Li fi mbër mi woote nga ko woote waat. Lawbe yett yeeg yawbe cimbir cimbir yeeg yawbe kii yëpp yëpp la ñuy woo. Waaye balaa Seeku woote damay nuyu ki nga xamante ne mooy beneen sponsor, Serigne Fallou Mbacke borom mos xam. Nee naa la boo ko mosee di nga ko xam, koo koy Serigne Fallou Mbacke mos xam nag. Balaa ngaa gën a xam mos xam bi da nga koy woo numéro téléphone bi 78 165 05, 165 05. Koo koy Serigne Fallou Mbacke borom mos xam. Ci Serigne Fallou Mbacke gars yi ne na ñu ngi lay mos de, te am na ñoo xam ne jot na ñoo xam. Numéro téléphone bi 78 165 05. Yaay woo lawbe yi, mais liste nga yor de.
Sénégal laay woo kay.
Ah ayca.
Aduna lay woo.
Wooteel.
Waaw, combat bi ñu ngi si woo ku si mel ni madame Aïdara. Di woo waa Fouta bu baax a baax. Suñu mbokk Haalpulaar yi, di si woo Souley Aaj, waa Rendiɓe Miijo, haa yeeso ko laawol, mawɓe lawɓe, di si woo sukaaɓe lawɓe, waa Ndiago Or, waa Khoule Ziko, di si woo Ablaye Diop Khass le Messi, da si jàpp bu baax a baax. Di woo aussi waa gerte gi, di woo waa gerte gi bu baax, di si woo waa salle bi, waa Daara Jolof, di woo ASC Mali, ASC yi nekk Malika yëpp, ñu si woo ñëpp, ah, bàyyi kenn. Ñëpp ay ñëw combat bi, ñëpp ñëpp ay ñëw. Sey Jàmbaar day xaar, billaay dañoo soxla quoi, Sey Jàmbaar day xaar. Na toog président rek di wax, dañoo soxla, billaay wallaay, comme dañ koo soxla. Di woo mbokk lawbe na si ñëpp jàpp quoi, na si ñëpp jàpp, xeebuñu kenn, ñëpp jàpp quoi, ñëw. Waaw, dañoo soxla bés le 18 incha allah. Dañuy dem jël li ñu moom incha allah. Di ñaan Yàlla suñu borom mi maye ndam, may ndam sedd guy, amul benn werante. Loolu rek lay ñaan incha allah.
Bu jeexee man nag, comme li ma la wax rek, Modou Lo damaa bëgg bu paree après mu may ma chance quoi. Bu ma daanee booy bi na ma tegal roi bi, maa moom ñu daje. Waaw, Modou Lo na ma may chance. Waaw, comme que nee kër gi kenn dafa dugg, bu ma daanee sa waay na ma may chance. Modou Lo, bu ma daanee sa waay, comme que da ngaa jël pause, may ma chance quoi, ma daje. Waaw, may ma chance maa yow. Waaw, Petit maa ngi koy sant bu baax a baax. Man mun naa ne sama lamb yu bëri moom moo ko tëgg. Waaw, sama nit la quoi. Te nekkul bi mooy sama premier spécial. Maa ngi dégg booy bi naan spécial lay, spécial lay bëri, spécial lay bëri. Man ñam naa spécial ba pare. Drapeau baa ngi ci biir gaale bi. Waaw, boobu dama koy jël siwaat bu soobee suñu borom. Drapeau baa ngi ci biir gaale, damay jël siwaat boobu noonu, incha allah rabi. Mais tamit matu, ñoom am nañ lu ñu doon am, te ñun instant fii dara nekku fi. Fii kër gis nga nu mu mel. Waaw, cin tegoogul, matt bi ñëwagul, dara amagul si kër gi. Waaw, noonu la demee. Waaw, gis nga ñun amu tax dañoo taxañ woon bële passé, te bii ba instant bi matt yi sax gisaguñ leen. Billaay wala dañoo nekk si àll bi nii di wër rek, mais gisaguñ dara. Te lawbe bi daa soxla, barke Seydina Mohamed. Bu lawbe bi soxlaa, xaw ma séeréer la, xaw ma lan la, mais day ñàkk, day xaar. Noonu la demee, day ñàkk, day xaar bu soobee suñu borom. Waaw, gis nga, di si woo nag ñëpp, di si woo ñëpp, di si woo ñëpp, di nuyu ñoom Alassane, sama grand frère, ku si mel ni Mbës, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Am, maa ngi lay jaare. Ñoom Amady, gis naa seen taxawaay, ñoom Baba ak gaay yëpp. Di nuyu tamit ku si mel ni Am bu Géejawaay, day jàpp samay làmb baax. Dem penn koor ko, maa ngi gis nu muy sonne si làmb. Sama nijaay nag, su ma limee damay juum, sama yaay, sama jabaru mag yi, maa leen di woo ñoom ñëpp baax a baax, comme ni ñu ko doon defee rek. Tamit di nuyuwaat waa koñ bi, su ma amee bis ñoom ñëpp dañ siy sonn, dañ siy sonn bu baax a baax a baax a baax. Maire koñ bi di si nuyu sama papa bi toog, su ma amee bis lu ne la ciy daj, billaahi wallaahi, bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga, su ma amee bis lu ne la ciy daj. Di nuyu tamit maire koñ bi, wallaahi moto dañ maa bëgg fii si koñ bi. Billaahi wallaahi, waaye koñ bi dañ maa bëgg te yaa rek tax. Su ma amee bis, seen ay maire ngay gis ñu yëkkat seen 5000 francs, billaahi wallaahi, di ma ko jox, barki Seydina Mohamed. Ay maire yoo xam ne dañuy, ñoom ñooy ket. Boo fi ñëwee bu laa ma jege sax, da ngay jommi sax, billaahi wallaahi. Loolu moo tax su may dem di bëree ji, sama bakkan laa siy teg. Duñ ma gën a gore quoi.
Teg fa jeexal ko.
Yow làmb ji nii, moto bu ma duggee si biir stade bi, di nga xam ne champion moo ñëw. Di nga xam ne koo xamante dañ kaa ngemb, ki nga xamante ne daa pare, ki nga xamante ne daa soxla, moom moo ñëw si biir làmb. Fi may wax ak yow sax, xaal baa ngi commencé dugg.
Jaajëf.
Jikkoy mbër baa ngi commencé
Jaajëf balaa moo génn. Jaajëf balaa moo génn. Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne, seen émission Mbër ak Cumbukaayam. Émission bi nag ci biir jël bi, ñu ngi ci Tekki Ma TV, mais émission bi ci biir jël bi keneen daa ñëwaat ci loolu. Làmb te mbër du jeex, ñu ngi noonu. Bul jaar foofu, ay wiiril, yàq na ko lii. Ñëw ñëw nii.
Waaw, fay naa la Matu. Waaw, sant Yàlla bu baax. Man maay Bada 2.
Yaay Bada 2?
Waaw.
Oh, Bada 2 ngi nii, borom supporter yu bari.
Wallaay, noonu la demee. Billaay, noonu la demee.
Bëri fa bëri bu rëy.
Billaay, noonu la demee.
Waaye nu mu mujjee?
Waaw, nu mujjee xam nga moo guy gi. Waaw, nu mu demee ñëpp gis nañ ko. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaar waajur. Waaw, di sant ñi fi teew yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di sant tamit Ngoma mi. Waaw, kii moom duma ko sant, man dama koy ñaanal.
Matu kii daf ma defal lu rëy, barki leeru alxuraan. Sama combat bi daf ma luyel saal, barki leeru alxuraan, ma inscrire may entraîné, Yàlla xam na loolu. Billaay wallaay taalaay, Yàlla xam na loolu. Billaay wallaay taalaay. Matu kii daf maa jàppale si combat bi. Kii bu ko Yàlla fayee xolam, barki alxuraan, Sey Jàmbaar dañ koy xool rek mu daanu. Barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay. Matu kii, Matu kii, man Matu soo bëggee dégg dëgg, man sama vision nekkul Sey Jàmbaar laay xool, billaay wallaay taalaay, barki alxuraan. Man Sey Jàmbaar ñun xooluñu kooku de, lu mu la wax. Non, ñun Modou Lo la ñuy waxal instant bi. Barki leeru, ñun mbër la ñu yor de. Nekk foofu ay waa Tëngéej di la yuux ngay wax ak a yomb, mais buñ tëjee barrière yi, booy mun nañ nekk foofu di wax rek, mais buñ tëjee barrière yi ñoo gën a xam ku la mën. Billaay wallaay taalaay. Te kii champion lañ koy ñaanal jàmm, di wax nag waa Malika yëpp nañ génn. Di wax nag suñu mbokk law bi ñun ñëpp génn mobiliser jàppale Ngoma, ñu xam ne bis bi bis bu rëy la, te bis buñ soxla la, wallaay azim. Ñun instant yi xam lan lañ bëgg, gars yi jàppale ñu si bologu bi yi, barki leeru alxuraan, kuñ nar a jàppale nag ñu jàppale bi supporters yi dem. Chaque jour fii ay supporters dañ fiy des, barki leeru alxuraan, kaar yi na si gars yi jàpp. Kii ndaw la, amagul fenn fu, gis nga Sey Jàmbaar moom am na fu mu wéeru, mais ñun amuñu fenn fu ñu wéeru. Kon nañu gars yi jàppale te Yàlla tax. Ñun suñ mbokk lawbe rek buñ mobiliser woo, barki alxuraan këram, kii day am jàppale. Xam lan lañ bëgg, maire yeeg paa yi ñëpp génn dem stade, bu kenn des, na koñ bi wéet. Ñun loolu lañ soxla de, barki alxuraan karim. Non, non, na ñëpp dem stade. Waaw, billaay wallaay. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag boo yëpp, di nuyu am Baye Ndiaye, gis nga ko noonu, mu ngi nee si ginnaaw. Moom bu ko neexee rek mun na jënd bloc bi yëpp. Mbës nag kenn waxatu ko, mbës yeewagul. Baye Ndiaye mu ngi nee, gis nga ko. Waaw, mu ngi noonu, jël ko.
Xaritu Petit, xaritu Petit la. Moom na ñëw jënd bloc yëpp, waaw. Booy, yëngal leen nag, yëngal leen. Yuuxu leen, yuuxu leen. Sigoo leen, sigoo leen.
Waaw, loolu bu weesoo, di santaat Yàlla bu baax a baax. Tamit di santaat sama mbokk lawbe yëpp. Gis nga keroog le 24 ñëpp a ma taxaw. Di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax, barki leeru alxuraan. Sama mbokk lawbe yëpp a ma jàppale, ñëpp, ñëpp ku nekk jël sa yéene jàppale ma, barki leeru alxuraan. Làmb ji ñëpp gis nañ ni mu demee, damaa bëri ba sonn, arbitre ñëw yàq sama làmb, mais Yàlla baax na, lu ci kanam rawuli bët. Di nuyu nag suñu waa écurie bu baax a baax, maa leen di sant, maa leen di sant waa sortants de Fatick, di nuyu gaa yëpp, di nuyu suñu kës yi, ku si mel ni ñoom Diaz, ñoom Ab Seck, xam nga, di sant tam ñoom Alliance, xam nga, ñoom Zal Sow, ñoom Zal, xam nga, ñoom Saliou Kës, ñoom ñëpp maa leen di sant. Waaw, di ñaan jàmm nag si réew mi, xam nga, di nuyu ñëpp nag. Sama man yaakaar naa guy gi rus na sax jël victoire bi, barki leer man victoire bu ñu ma ko joxoon jour boobu si biir làmb ji, billaay wallaay du ma ko jël, parce que yéen ñëpp teg ngeen seen bët, gis ngeen ni ma def làmb ji. Démb maa ngi dugg sa groupe bi di wax ak gars yi noonu, di werante noonu, ñu ñoo nekkoon foofu di werante affaire yooyu pour sama làmb ji noonu, sa làmb ji, waaw. Naa lay dégg noonu ngay wax ak kii, ngay wax ak mbës, instant caatu yaayam, instant moo nekk noonu la demee, man maa ko doon ruube foofu. Waaw, di ñaan jàmm nag, di ñaanal Ngoma, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 18. Le 18 moom, si kàttanu Yàlla, ñun dañuy teppi tali bi ba esaat. Amul ay luwe ay car de, dañuy dox tànk fii ba esaat. Kii jaral nañu lu ne. Sey Jàmbaar dina moom supporter am day des. Ñun xam lan lañ bëgg, ñu jox ñu benn parti rek. Barki leeru alxuraan, cat ba cat. Fii Malika la, fii ñëpp ñoo ñuy wuy si làmb. Ñun xam lan moo ñu sonal, dañoo amul moyen. Mais bu ñu amoon moyen comme ñoom ñu leen di jàppalee ni, billaa kenn du ñu ëppale dara si esaat. Barki alxuraan karim. Di ñaan suñu mbokk lawbe yëpp nañ ñëw, rawatina waa Seras, waa Mbaaru Lawbe yi, woo bi ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp nag. Autorité yoo xamante ne ñu ngi fii si Malika, nañ génn jàppale Ngoma parce que xale la, xam nga. Di woo waa Géejawaay, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo champion yu nekk si lawbe yëpp, ku si mel ni Jackson, xam nga, Zil Diène, Siteu lawbe, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp nañ ñëw, xam nga. Di woo gaa yëpp nag, Ngoma mu ndaw mu ngi nii, dafa am làmb le 4 incha Allah, na ko ñëpp jàppale, Yàlla may ko ndam. Sama combat bi ñëpp a sonn, billaay wallaay taalaay. Di sant ñëpp nag, di sant gaa yi fi toog yëpp. Seeku Law bi maa ngi koy sant bu baax. Sama combat bi depuis Fuuta la jógee ba fii, Yàlla xam na loolu kii, billaay wallaay taalaay. Di jàppale man Ngoma, di jàppale ku ne, képp law buy bëri da lay jàppale. Di sant nag ñoom mbës mu ngi si biir, kooku yeewagul, xam nga. Di sant am Baye Ndiaye, wax naa la ko sànq.
Yow Matu, après ngay comprendre le 18 di nga comprendre, barki alxuraan. Dof yi buñ génnee di woo woon nag sama waa koñ na dof yëpp génn nag. Dof yëpp nañ ñëw stade, dañ leen di faj. Dof yëpp nag, képp foo gis dof boo xam muy terrain si tali bi rek, indil ñu ko stade, dañ koy faj bu soobee suñu borom. Waaw, di leen jaajëfal, di sant mu Njaay tamit bu baax a baax, waaw.
E mami, e mami, yo, mami wata ya jox ma sa xol waay. E mami, e mami, yo, yaa jox ma sa xol waay. Xale bi le, xale bi le, nom naa la. E bébé, xale bi, man nom naa la. E mami, e yaa jox ma sa xol waay. Mais dama ne ñun Ngoma kese la ñuy topp. Yaa antal jami naka sa bayarta aya aca buuba ba njaago dëkk fuure. Ñun Ngoma rek la ñuy topp. Doxo xanada.
Loxo yi ci kaw. Xanaa danga.
Xanaa danga
Loxo yi ci kaw. Xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Xanaa danga. Ni ma di door bëgg naa. Tojal ma mbari dawuma, génneel ma gon pa pa pa, dëkk naa Malika ba pare. Jàmbaar yow da ngay xaar.
Xiiru Ngoma bi dalay dal.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu jolli santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii ñu dëgmal ñuy wax combat, bu gënee si nun, Yàlla nañu si Yàlla defal ndam. Bu gënul si nun, ki mu gën si moom lañ ko jox nag ko jox. Ndax ñun suñu àddina mooy li nu bëgg rek la nu soxla. Sa léeg-léeg nu bëgg loo xam ne bu nu ko soxlaa, bu nu ko joxee, du nu ko jik. Sa mag ñu baax ñi dañuy daan def bu ñu lay ñaanal, bu ñu wax ni la bu gënee Yàlla na la ko Yàlla defal, bu gënul Yàlla bu la ko Yàlla defal. Ki mu gën nag ko jox. Ndax bis yemul si benn bis rek, muy man di yow ak ku Yàlla bind. Kon bu gënee si Ngoma mii, Yàlla na doon leader boo xam ne ñëpp dañu koy wax si kàttanu Yàlla. Am na ko, sañ na ko, sa kenn du ko ni déet, sunu borom bi rek la. Man nag sama njaboot la, ndax man si ñoom laay waxtaan see. Géejuwaay laa dëkkoon, waaye fii laa dëkk, waaye si moom ñoom rek laay waxtaan see seen baar bi. Kon li ñu bëgg aw ma ko, waaye Yàlla am na ko. Sa Yàlla dafa ne ñaan leen ma, ma may leen ngir li ma yor lépp ngir doomu aadama yi. Yàlla na ko Yàlla defal ñu dund xeet ba seeni njaboot yor leen si kàttanu Yàlla. Yow mii boo amee boroom kër, Yàlla na nga dund ba am njaboot mu yor la. Boo ko amulet, Yàlla na la ko Yàlla dénk nga dund ba sa njaboot yor la si kàttanu Yàlla. Yàlla am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko buur Yàlla def. Ndax lii amuñu lu dul lii. Ñun ñëpp noo bokk mel na maam mi nu mel ne kan la, Adama ak Awa. Sangu sanga yi mooy sunu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na nu Yàlla defal li gën, Yàlla na nu ko Yàlla defal fii ak fa nu jëm si darajay sangu sanga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.